Leen man bi ma jëlee dëkk bi, lan laa fi fekk? Bi ma ñëwee, dama def audit. Boobu ba léegi may jàngat dëkk bi, di jàngat document yi, di jàngat li ma fekk ci dëkk bi. Document audit boobu bi ma ci jotee, naam am na lu ma ci yaakaaroon sax ci yorin wu bon, yorin wu sellu, waaye yàqu-yàqu yi, wax dëgg Yàlla, fi ma ko fekk moo ëpp li ma gis, moo ëpp fi li ma foogoon. Musuma woon a jàpp ni yàqu-yàqu yi ak seen niveau bi. Loolu nag bu amee, ñu bëri nee nañ ma bul wax. Waaw, ñu bëree bëri nee nañ ma bul wax. Ñu bëree bëri ñu ngi teg pression ci man. Pression bi fu ne ñu fay jóge, waaw, y compris ñoo xamante ni maam ñoom ñoo bokk coalition Yewwi Askan Wi, parce que léeg-léeg nga ci borom doole mu jàpp ni xam benn leader bu nekk ci coalition bi mën na tax peut-être docteur Babacar Diop mu def liggéey, mu dem gis ko, wax ak moom. Mais li ma gis mënuma ci noppi, wala su ma ci noppee man dinaa nekk complice. Dëgg ak yaakaar moo taxoon waa Thiès war fal ma. Dëgg ak yaakaar ak njub la waa Thiès yaakaar ci coalition Yewwi Askan Wi, moom lañ ci yaakaar ci taxawaay. Taxawaay boobu tey laa ci gën a engagé wu. Lu ma ci góobe gar, dinañ dafa ubbi front yu bëri, front yi dina bëri ndax njubadi gi moo bëri. Dina ni dafa ubbi ay front yu bëri, moom dafa bëgg a xeex, moom dafa bëgg xuloo. Xeex dina am, xuloo dina am, ndax yàqu-yàqu yi ci dëkk bi moo bëri. Loolu dinaa ñëwaat wax leen li xew ci dëkk bi, wax leen yan matukaay aussi lañ ci fas yéene jël. Xaxaruñu kenn, amuñu problème yi ak kenn, amuñu xaarma Yàlla aussi ak kenn kenn. Xaxaruñu kenn, xeexuñu kenn, amuñu xaarma Yàlla ak kenn. Benn interlocuteur rek la ñu am, muy population Thiès. Ma waatal leen ni population Thiès boobu laa wax de, tant que je serai maire de Thiès, je défendrai les intérêts de cette ville. Moo tax dinaa waxtaan ak yéen ci personnelu ville bu Thiès, ndax askanu Thiès dafa war a xam, ndax man dama bëgg a liggéey ci transparence, ci reddition des comptes, muy wane ni jataay bu mel nii ak yeneen yu mel nii dinañ koy faral di def ak di rencontrer yenn association de jeunes yi, waaye aussi ak participation citoyenne. Dafa am ay mouvement, ay jeunes yu nekk ci dëkk bi, dëkk bi ñor leen, te ñooñu du ñu ay conseils municipaux, mais dañ leen war a boole ci liggéey bi, ndax am nañ ay xalaat yu rafet, muy chef de quartier yi la, muy bàjjanu gox yi la, muy ay organisation citoyenne yu mel ni Forum Civil ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Participation citoyenne boobu lu am solo la ci ni ñu gisee mbir. Su ngeen seetloo personnel ville de Thiès ci 2019 ba 2020, 2019 personnel boobu mi ngi toll woon ci 58 employés permanents. 2018, 2019 boobu ba 2020, personnel boobu mi ngi toll woon ci 58 2019. Laataa 2020 bi jeex, mu yóbbu ko ci 78 employés permanents, avec benn masse salariale qui tourne autour ci début 2019 117 millions. 117 millions boobu mujj dem ba 187 millions, 187 millions avant 2020 bi jeex, ci masse salariale boo xam ni Thiès dina leen ko fay. Ci 2020 ak 2021 mu jóge ci 78 employés permanents, ci 31 décembre Donc 2021 mu dem ci 116 employés permanents, 116 employés permanents. Masse salariale bi jóge ci 187 millions jëm ci 230 939 777 francs, maanaam 230 millions yoo xam ni Thiès da koy fay ci ay salaire. Li tax may taxaw ci loolu mooy personnel boobu ay contrat durée indéterminée, lu matul 2 at daanaka dañ ko doubler. Mais biñ leen di jël, li ci ëpp teguwul ci soxla si dëkk bi, ci besoin dëkk bi, waaw, soxlawul ci woon. Tey jii rapport yëpp wane na ni, ñi saytu mairie bi yëpp wane na ni li xoj dëkk bi, li xoj Thiès mooy masse salariale boobu, 230 millions yoo xam ni dañu koy génne di ko fay ay salaire, mu diis trop ci Thiès, diis trop ci mairie bi, ca xoj bu baax a baax mairie bi. Ca li ëpp ci personnel boobu, ñi ngi fa, mais liggéey bi li koy doxal dëgg-dëgg, soo ko jëlee, génnul lu mat 20 personnes. Ça veut dire quoi de manière plus concrète? Des gens payés à ne rien faire. Loolu li ko waral mooy municipalité ci Sénégal, mairie ci Sénégal, tradition bi mooy clientélisme politique. Casé moo ko indi, moo indi loolu ba tey jii ñi ngi recevoir ñëpp li wala rapport yi mooy le personnel au niveau de la mairie de ville de Thiès. Am na ay contrat yu ñu fekkoon. Contrat yi moom c'est plus simple. Décision yi ma ci jël mooy du ma renouveler benn contrat depuis bi ma ñëwee ak léegi. Et loolu pour que mairie bi mën a souffler, ndax mairie bi mënul di liggéey rek pour ngir fay ay salaire.